Asalaamaaleykum mbooloo mi, man maa ngi tudd madame Sambou Viviane Zali, maa nekk infirmière chef de poste de Kounoune. Ok, merci. Jafe-jafe yi moom bëri na, bu ñu nekkee di lim fii ba suba du ñu pare. Daanaka journée bu démb ndox bi wàcc na trop trop, sonnoon nañ ñu, sonn nañ bu baax. Démb daal daanaka nelawuñu, ci ndox bi lañ ne. Hôpital bi taa na, ndox bi amul fenn fu mu génn, lépp ba ci biir bureau yeeg salle pansement yëpp, lépp lépp a inondé. Waaw, bagage yëpp a tooy yi ñuy liggéeyee, dëgg Yàlla. Li ma am rek pour wax ak autorités yi, di leen ñaan rek ne leen nañu jàppale poste Kounoune, au moins ñu xool nan lañ koy defaraat pour ndox bi bu ñëwee mu mun a jàll dem, ndox bi bàyyi di taxaw ci poste bi. Gàllankoor yi moom bëri na, comme ni ma la ko waxee sànq, suñu bagage yi ñuy liggéeyee yëpp a tooy, parce que boo xoolee ay kayit, ci ay kayit la ñuy liggéey. Léegi kayit yooyu bu tooyee, du mën ne archivage bi du amati, parce que dañu war a archiver fii ba ay 10 ans après. Léegi lépp bu tooyee, de ce fait li ngay ñëw soxla après, boo ñëwee doo ko fi fekk. Waaw, lépp hôpital bi yëpp ndox kese la, kër gi wax noppi. Dañuy fu nekk la ñuy teg ay pot yeeg siwo yeeg pour ndox bi mën a kii, toiture bi yëpp a tooy. Ñu ngi leen di remercier rek waa ministère de la santé. Du ñu ne defuñu, def nañu, mais dañ leen di gën a ñaax rek ñu gën a yokk seen loxo, gën a yokk seen loxo, surtout ment poste Kounoune. Des na daal, des na. Doon na poste boo xamante ne lu mu polariser ci population dafa rëy. Instant bi warul poste bi ni ku ko fekk bi tey day mel ni comme case de santé la, mel ni du poste de santé. Lu waxuñu liggéey ñu de, liggéey nañu, mais nañu gën a yokkaat seen loxo. Jafe-jafe yi nee naa la bëri na fi, buñ fiy lim fii ba suba duñu pare. Jafe-jafe yi moom bëri na fi. Fii bu dul kii bi, ñoom ni ma la waxee rek, ñoom liggéey nañu, mais aussi population bi taxaw nañ ci. Population bi aussi def nañu lu ñu mën. Dès le début mbas bi bu mu commencé, population yi njëkk a jox seen kii, seen mën-mën, waa participation lépp ñu joxe. Madame Ndiaye mi aussi kenn amul fayam, amul lu mu deful ci poste bi. Waaw, ñu koy ñaanal bu baax, liggéey bi gën a jëm kanam. Mais lu jëm ci matériel moom daanaka amul, je peux dire on est à zéro.